Vas-y.
Soxna si, man sama jëkkër góor jigéen la.
Xay. Noo gisee sa jëkkër laa wax.
Soxna si, damaa gis sama jëkkër di séq ak beneen moroomu góoram.
Ku doon seq, ku doon soq moromam, parenthèse la rek pour ma gën a
Moom soq na, moom soq na, soq nañ ko. Waxtu julli du ko raw, waxtu julli du ko, chaque fajar daf may yee fajar, chaque fajar day julli fajar, chaque fajar daf may yee fajar mu julli, mu jiite ma. Wax benn waxtu julli du ko raw, foo ko fekk mu ngi jàng alxuraan, man xawma.
Kaa yi nag mu ngi doogay critique nag.
Soxna si, man dama nekk nit boo xamante ni sama yaay dafa gaañu.
Waa.
Sama papa dafa gaañu.
Waa.
Man ak sama mag bu góor, benn mag bu góor kese laa am.
Waa.
Mais
dugg bi kay moom dugg bu am maanaa la dugg. Waa.
Sama tante moo ma yar.
Waa.
Sama tante sama rakku yaay la.
Waa.
Mais dafa nekkoon ku xam ne ku soxor si man. Lu nekk la laan ma def.
Sa rakk yaay bu mbokkal ndey ak baay.
Bu mbokk ndey ak baay.
Ok.
Te amoon na ay doomi jigéen. Mais dalaa may ay 5 heures du matin, ay heure may liggéey liggéeyu kër gi, may def tout daal. Léegi dama laan dem di ko utali jën. Léegi si biir uti jën boobu nag, chaque fois ci laa xamante ak waa ji.
Waaw.
Waa ji nu mu ko xamee mooy bokkuñu, maanaam sorewuñu koñ, mais ñoo bokkoon fenn fu ñu dëkk, mais mosuñu xamante.
Waa.
Léegi nag après nag un jour sama tante boobu yónni ma, ma dem di ko utali jën. Ma tesanteeg waa ji muy yóbbu yaayam hôpital. Mais ay yoon laay tesanteeg moom, laa koy romb ci fajar bi ay yoon. Léegi nag après nag su la ma oo jour, benn jour ñuy waxtaan.
Merci Binta pour je sais pas qui pour l'abonnement de Sidi. Yow moom jëlal Sidi, hein, c'est bien, merci pour les abonnements. Xaaral sama xarit, bu leen fàtte nag, waaw, dee leen jël abonnement yi. Nee naa leen semaine bii dinañ live parce que 300 abonnements laa doon laajte pour ñu lële, pour ñu live samedi, mais am nañ 300, c'est bien. Léegi nag continuer leen pour semaine prochaine, parce que semaine samedi prochain pour ñu live 400 abonnés laay laaj. Kon nag continuer leen di abonné, s'il vous plaît. Ñëwal ma chérie léegi.
Soxna si, après ñu xamante foofu.
Waaw.
Après mu may wax naa ma yow de danga may romb fii lu bëri chaque fajar bi di wuti jën.
Waaw.
Ma ne ko waa sama tante bi moom moo may yónni. Après nag si lañ xamante noonu. Ma commencé nekk ak moom. Un jour mu ñëw suñu kër, sama kër di ma seet si, sama tante bi toroxal ko, mu daax ko. Après ñu nekkee noonu, après nag si la ma takk.
Waaw.
Ba ma takkee mu indi ma fii Europe ci wetam.
Waaw.
Léegi ma bàyyi fi sama mag bu góor, mu defal ma nag lu ne, jàppale ma, defal ma lépp lépp lépp, mais.
Merci Fabintou pour l'abonnement, merci mes bébés.
Mosuma xam ne que ni góor jigéen la.
Waaw, mais ñëwal ci l'essentiel ma chérie, détails yi dafa xaw a bëri, appel yi dafa bëri.
Daf ma après jour boobu dama waroon a génn, ba ma war a génn léegi fekk man sama oto dafa amoon tuuti panne. Léegi na après ma àbb ko caabi otoom.
Waaw.
Ba ma ko àbbee caabi otoom, léegi mu abal ma, mais ndeke dafa am benn téléphone bu fàtte ci biir Ci biir otoom.
Merci ci abonnement bi, waaw.
Léegi nag ba ma demee nag jël otoom, après si laa fa fekk téléphone, mais téléphone bi côté wu ko, defu ko dara. Après nag si yoon bi nag mu ngi may woo di ma woo. Mais jëluma koon parce que man su may dawal du ma wuyu appel. Léegi nag après nag si laa jël téléphone bi, ma xool gis sama jëkkër ci anam bu xamante ni soxna si instant yi dama tiit, dama jaaxle.
Loolu kañ nga ko découvrir noonu?
Soxna si, semaine prochaine bi, semaine bii ñu génn.
Non, semaine passée waa.
Semaine passée kon, semaine bii ñu génn si laa ko doog a gis. Soxna si, ma tiit, jaaxle.
Noo gisee sa jëkkër noonu? Oh Queen Messi, borom cadeau yi, merci ma chérie. Noo gisee sa jëkkër laa wax.
Soxna si, damaa gis sama jëkkër di séq ak beneen moroomu góoram.
Ku doon seq, ku doon soq moromam, parenthèse la rek pour ma gën a
Moom soq na, moom soq na, soq nañ ko. Soxna si, ma boole tiit, jaaxle.
Ay.
Man xaw ma nan laa war a def, xaw ma nan laa ko war a waxee. Man xaw ma, soxna si, instant yi dama ja, xaw ma dama ko war a wax, xaw ma dama war a génn si sëy bi. Man daal xaw ma lan laa war a def daal. Awma kenn ku ma conseillé parce que man awma kenn ku ma waxal. Sama mag bu góor bi laa am, sama mag mënuma ko wax. Sama tante bi moom awma benn problème bu métti bu war a mën a jógee si moom moo ko, parce que gis naa lu ma dund ak moom. Awma yaay bu ma ko wax, du papa, du dara.
Man di lii ku mu doon soqantel, nit ku ñuul la?
Am na nit bu ñuul, am na nit ku weex.
Kon yow ay vidéo yi vidéo nga gis?
Ay vidéo vidéo, du benn vidéo, ay vidéo vidéo. Te soo ko gisee, man lu ma si gën soo ko gisee doo ko Fogee, doo ko mosuma, doo ko sax fogee.
Merci soxna Mbène pour l'abonnement.
Jullitee, waxtu julli du ko raw.
Ah.
Waxtu julli du ko raw, waxtu julli du ko, chaque fajar daf may yee fajar, chaque fajar day julli fajar, chaque fajar daf may yee fajar, mu julli, mu jiite ma. Wax benn waxtu julli du ko raw. Foo ko fekk mu ngi jàng alxuraan. Man xawma, man ba may ñëw en fait sax xawma fan laa jaar. Ba mu ñëwee ba fekkaat ko si kër gi, xawma man soxna si lan laa man war a def. Instant mooy sama problème. Conseil ku ma conseillé, lan laa war a def?
Xanaa dëj ko, ma chérie, parce que bu doon sa jëkkër da lay tromper te mu nga gis ko sax, dinaa la doon ne bon, comme quatre jabar la signé, garaawul, melal ne gisoo dara. C'est vrai que c'est pas évident nag, mais góor, affaire de góor jigéen moom, ma chérie, moom non, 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 parce que lu wóor a di sa jëkkër mu ngi koy def noonu mooy tout simplement di dem di tëdd ak ay góor, ñëwaat di tëdd ak yow te du protégé wu. Di la andil façon connerie gu nekk, façon saleté bu ne mu ngi koy andi di ko dugal sa aana bi. Yéen seen soqante nan la mel yéen ñaar? Parce que loolu tam jar na lijjanti.
Mu may mu soq soq normal, mu maa ngi sëy ak moom normal.
Normal. Kon moom du góor jigéen, kon moom ñaari ñaari yëpp la. Moom day soq ak jigéen, di soq ak góor ñi, du góor jigéen, ñaar ñëpp la.
Maa ngi yëg plaisir, moom it mu ngi yëg plaisir.
Ñaar yëpp la, mooy góor yooyu. Merci Mami Chou pour l'abonnement. Mooy góor yooyu nga xam ne dañuy soq ak jigéen ñi, di soq ak góor ñi quoi. Kay bëgguma ko tudd, xam naa ni mu tudd. Waaw kay, kii bi soxna Mbène bind na ko, mais man moom ñemewu ma ko wax parce que TikTok damay bañ ma couper sama live. Mais li mami soxna Mami moom wax loolu la.
Soxna si, man kon lan laa war a def? Parce que
Xanaa nga dëj ko, ma chérie, dëjal sa jëkkër. Dëjal sa jëkkër, wax ko ci boppam, na nañ koy waxatee, tegal ko preuve à l'appui. Nga ne ko lii pour lan la, lii pour lan la? Non seulement, mais mu may la sa baat ni mu gën a gaawee. Pretty, merci pour l'abonnement. Na la may sa baat ni mu gën a gaawee, ma chérie, parce que yow moom actuellement ni sa vie mu ngi ci xottu gerte yu yee. Laa ilaaha illallaah, sa jëkkër mu ngi def lu salte, lu dangereux.
Billahi, billahi, te mu foogewu ma ko woon, foogewu ma ko woon, foogewu ma ko woon, parce que nitu diine la ma wan, nit bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, bañ sëy ak léegi man na 3 ans, mosuma wan benn kanam bu xam ne di kanamu indice la, mosuma ko wan, mosuma wan affaire de.
Xoolal ma lii rek, ku jullite.
Toppatoo.
Waxtu julli du ko raw.
Def lu ne.
Mooy def
julli du ko raw, soxna si. Billaahi, waxtu julli du ko raw. Su ma yéexu julli sax.
Merci Amina pour
bi di togg sax, ñun seen téléphone yi noddu, su ma yéex a ñëw sax daf may ñëw fekk ma si waañ bi, na ma bàyyi lu ngay def, parce que boo julliwul lépp loo tegaat ci lekk gi dafa xaraam. Te nekk mu ngi def lu gën a dangereuse loolu. Man moo tax mënuma comprendre miis ba ma ko gisee ba léegi nekkuma, xawma lu may def.
Ay man, góor ñii di ñoo ñeme lu ne de. Kii kay elle est traumatisée, déggoo ko, dafa nekk di jooy nii sax ndax xamul lu dafa choqué wu. Kii dafa choqué wu ndax xaaru ko woon, ndax imaginer ku koy xaar lii, ku koy xaar. Sa jëkkër góor jigéen la, sa jëkkër waxtu julli du ko raw, buy séq ak yow ci kaw lal bi doo sentir ne kii dafa bëgg góor ñi, day soq ak yow normalement, di daanu, di fulaale, di def lu ko saf. Nga ñëw découvrir ne ndekete lu mu koy soqeek yow noonu la koy soqee ci góor ñi, lu am jom.
Day soxo man normalement, génne na ma fu ne, defal na ma lu nekk, bépp métti bu xam ne.
Mais bébé, tapote, continuer leen di tapote nag, sinon ma coupé waat commentaire yi. Tapote leen.
Gisuma lu ma defalul.
Waaw,
Mais Lan laa ko su man lan laa ko war a wax la?
ma chérie. Dama ne nga teg ko, nga taaj ko, wan ko preuve yi, ma chérie.
Ok.
Wan ko preuve yi kat, parce que lii mënul wéy de. Man sëy bii moom, xaw ma nan nga ci mënee toog ba heure bi. Yaa ma mën. Man fi ma koy gisee laay ñëw wan la affaire yi, damay choqué wu tellement que je sais même pas nan laay réagir. Noura Gold, merci pour l'abonnement.
Non, moom gis na sama changement sax, parce que ba ma ko gisee daf man su may laal actuellement nii sax mënuma ko wax ak, mais su may laal sax sama yaram bi damay gis.
Ii waaw, man de loolu xëy.
Damay daw. Mu naa ma yow lan moo la dal?
Salte.
Temps yi yëpp damay gis sa changement, damay gis lan la, lan mooy problème. Ma ne ko dara, xëy na dama am tuuti stress yooyu laa koy wax. Mu ne ma yow lan mooy sa stress su àdduna, parce que génne naa la si lépp. Mais
Queen MSI, merci ma chérie pour le cadeau. Continuez leen di tapoter mbaa ma coupe léegi, ma coupé waat commentaire yi te bii baa boo ko coupé moom ba live bi jeex rek yéenay xool. Tapoter leen, chaque une heure dañoo war a am 3 millions, nañ dem 6 millions balaa 17 heures bi jeex, nañ dem 6 millions. Mais bébé, ma chérie, wax dëgg Yàlla, defal attention ci kii te nga won ko preuve yi, moo xam ne xam nga dëgg bi. Te sëy bii nii, bu dee am nga foo jëm, bu dee amoo foo jëm, toogal ci kër gi, mais bu mu bul soqaatee, bul soqantee ak moom. Da ngeen am ay doom? Ria, merci.
Benn doom lañ am, benn doom bu jigéen.
Benn doom neex naa yor, ça va, alhamdulilah. Mais tout wax ko, won ko preuve yi. Pardon, am nga foo jëm, mënal nga sa bopp ou pas?
Moom mu mënal naa sama bopp, dëgg fa Yàlla. Lu ma am
Ma chérie, dawal ci ba ngay ami tànk, parce que ak ba pare demal nga defi, balaa ngay génn ci sëy bi, demal nga defi ay test. Ko defee lu la ci dal nga yóbbu ko tribunal. Demal nga defi ay test, ma chérie.
Ok.
Demal nga defi ay test, nga xool ba xam sa yaram dara nekku ci, parce que ñoom ñii bu ñuy soqantee góor ñi, la plupart, na ma Yàlla jéggal, duñu sol ay kawas. Noonu lañ koy defee naturellement, ndax yu bon yooyu lañ mën. Demal nga def test nu ma gën a gaay, nga xool ba xam dara dalu la. Mais sëy bi, sa jëkkër moom, bu mu la tegati loxo, c'est fini. Ndax lii mënu koo bàyyi, tàmm na ko ba pare, te tàmm laago la. Bu la newoon dina ko bàyyi sax, duy àdduna du yàgg ba mu bàyyi ko, ndax tàmm na ko, bëgg na ko. Loolu mooy mbiram. Waaw kay. Gaañ tapatew leen live bi de, bëri ngeen fi, macha Allah, tapote leen live.
Man sama jëkkër mooy génn ak sama doom, ma dem ba jàpp leen.
Pardon?
Sama jëkkër mooy génn ak sama doom, ma dem ba jàpp leen. Fin bi laa la may noonu, après ma commencé te mi ngi ci série yi de. Man sama doom mi ngi ci série yi, ci série yi mag di génn.
Ci série sénégalaise.
Dama socc. Waaw, Cœur brisé.
Eh, bul wax tur bi, bul wax tur bi.
Waaw. Noonu affaire yooyu noonu, bunt bi tijjeeku. Xam nga Yàlla bu la neree weer, jànk bi génn tëju bunt bi, bunt bi tijjeeku, ma ñëw rek dugg noonu. Man tamit ma tëj bunt bi. Jànk bi mu ñëwee rimaane nekk ci biti, ma daal di dugg, ñëw ma salaamaale ma dara, parce que boobu sama loxo bi mi ngi doon metti. Ma def nii, saal bi kenn nekk fi, sama nekk, sama jëkkër nekk fi. Man daal xaw ma lan moo ma yóbbu ci sama néegu doom. Bés gis nga bi ma duggee, xam nga lan la ko wax? Nekkete samay affaire, man samay affaire si la fa jaaree jël appartement wam, nekk si série yi. Maa ngi koy gis lu bon mu sol, tatouage, bënn bakkan, bënn jumbax. Yarew ma ko woon noonu. Man samay doom dama leen daan yee fajar ñuy julli 5 heures du matin, ma yee leen mu julli. Loolu laa ko yar. Léegi nag appartement am la nekk, mu ngi foofu noonu, xaw ma du Almadi, xaw ma nan fa la dëkk, yor fa appartement am. Neneen benn moo benn xaritam moo dëkk. Série yi nii ci laa koy dégg. Woowu ma, faalewu ma, lijjantiwu ma, toppatoowu ma, xamoo ci lu ma nekk. Te depuis affaire boobu maa ngi tëdd feebar ci lal.
Mais envoyé ma ko, envoyé ma tur bi.
Waaw, man sama doom nag Yàlla dafa def duma nit sax.
Ma chérie, envoyé ma tur bi, day tax ma gën a comprendre histoire bi. Na affiché fii may gis nii. Man série sénégalaise yi sax xaw ma ci ñu bëri de, may tell tellee nii. Série sénégalaise bété bété rek laa ci xam. Cœur brisé xaw ma ko, xamaanew ma ko.
Xamoo ko, xamoo Cœur brisé?
Musuma koo seetaan. Xam naa série bi, mais musuma koo seetaan.
Loolu ma xam. Après dinaa la envoyé photo bi.
Waa, ñëwal.
Dinaa la envoyé photo bi.
Ñëwal. ñëwal.
Léegi nag man dama nekk nit koo xamante ne nii, macha Allah, man sama doom dafa rafet. Man dañ ma koy wax sax ma nekkee woon xale que dama rafetoon, genre yooyu noonu. Même su ma la envoyé photo bi sax di nga tiit, di nga ne ma juruma kii, mais nit yi sax dañ koy wax ne ko sa yaay moo la dàkk. Moo la dàkk foofu. Léegi man.
Mu naan waxal tuur bi, bu fi wax tuur de moom, waaw.
Ci quartier bu mag laa dëkk fii ci Dakar, macha Allah, amuñu benn problème, ñu ngi dund, ñu ngi dund. Papaam borom alal la. Mais moom Yàlla daf ko nattoo mu mbokk ci série yi. Léegi man xale bi maa ko yar.
Ñoo màggandoo, ñoo maa ko yar, ñoo nekkandoo, ñoo defa ne am na ñaari frère, mais kenn ki moo ngi États-Unis, kenn ki moo ngi fii Dakar, day jaay ay oto. Xale bu jigéen bi maa ko yar, mais du liggéey, du def dara. Papaam lu mu bëgg daf ko koy defal, mais man damay voyager lu bari. Damay voyager, damay dem ay Atlanta, damay génn, damay dem ay États-Unis, damay dem fépp, damay dem Dubaï, damay jaay ay tissus aussi, dinaa la envoyé yu bari. Léegi sama jànk nag moo ma nettali un jour. Ne ma: "Tata, bi nga demee woon sa voyage passé un jour," moo koy wax, mu ne ma: "Waa, man néegu diw dama duggoon fekk fa papaam mu tëdd ci kaw lal bi. Léegi après diw mu ngi woon ci salle de bain, mu ngi woon ci douche bi, nekk fa di sangu, mais man xaw ma woon lan la, lan moo xew. Tata, léegi néeg bi dama ma waxoon lii ak lii ak la." Ma ne ko: "Non, néeg bi néegu diw la. Léegi papaam lan la fay def? Papaam dafa sax dugg." Après mu wax loolu, ma ne ko: "Ah, yow li ngay wax comprendre ma ko, jëlal bagage te nga dem, ku may seet nekk ma fi, damay nelaw," affaire yooyu noonu. Mu ne ma: "Ah ok." Benn jour ma nekk ci douche bi di sangu sama néeg, maa ngi fa bàyyi sama jëkkër, génn, gisuma ko. Fekk ñu ngi doon wax dafa am fu ñu doon dem, génn, am ay benn oto bu ñu doon jënd jour boobu noonu. Ma génn, gisuma, ma ne: "Waa ne diw?" Ma ne: "Ah gannaaw xam naa may diw noonu, diw sama yaram ba si yàgg, jékki-jékki rek mu ne dañoo ne ma génn, ma génn rek fekk ko si néeg mu génne. Ma ne ko: "Waa yow, looy def si néegu diw? Diw nga xamante ni nii bu ñëwee ci néeg bi, lu mu gisul man la koy laaj, sonal ñu wala mu sonal jànk bi, bu duggati ci néegam bi," affaire yooyu noonu. Mu ne ma: "Yow moom dangaa kii, parce que kii sama doom la, mënuma
Dangaa ñaaw njort, waaw.
Dangaa ñaaw njort, affaire yooyu noonu di wax. Ma ne ko: "Ah baax na, bu fa laal dara, dafa soof, gisoo jànk bi sax des fois." Ma ne ko: "Bul ko laal, na ko defar." Nekkate mu ngi ci néeg bi, ñu ngi woon ñu ñaar ci douche bi. Xam nga rek di Yàlla di def, ma war a sol sama benn perruque, mais perruque yi des fois man dama ko yóbbu salon pour ñu defaral ma ko, fóotal ma ko. Léegi perruque boobu noonu amoon envie sol ko, comme man sama doom sama morom la ñuy solante perruque, ma ne xaaral ma dem néegam.
Attends, attends, pause foofu. Sa doom bi yaa ko jur sa biir, ah?
Ma ko jur, ñaari, benn doom bu jigéen laa am.
Waa, ñëwal.
Ñaari doom yu góor, kenn ki mi ngi États-Unis. Léegi ma génn di jël perruque bi, bàyyiwaat ko ci ceeb bu tëddaat ci lal bi ma ko bàyyi woon. Ma génn noonu doo sama safe, génn dem ci néegam bu jël, parce que pour man nekku fa. Ma ne xaaral ma jël perruque bi, def nii rek, mu génne ci douche bi. Ma ne ko: "Waaye diw, nekkoo fi woon de, sa papa léegi ma nekkoo fi woon." Mu ne ma: "Non, non, léegi laa dugg si." Xam nga nit buy fen kanamam, comprendre nga nit buy fen kanamam.
Waaw.
Waaw, mais nag yow di nga jur sa doom ba pare di ko xalaatal ak papaam, mais doo ko.
Attends, kii papaam propre be, attends ma chérie, kii papaam bi ko jur ci geñoom la.
Waaw, léegi nag xam nga comme ñoom nee nañ nekkul ci néeg bi, tamit dem naa di jël perruque bi fekk ko fi, affaire bi bizarre. Ma xool kanam bi, dama ne ko: "Wax yow nekkoo fi woon, foo jaar? Xanaa da ngaa bënnee ci kaw wàcc ci suuf?" Mu reetaan ni ma: "Maman, lan la, loo soxla? Jël la yow." Ma ne ko: "Perruque laa bëggoon yow." Affaire bi, mais xalaatuma ni moo papam nekk te ñoom ñaar ñu ngi si. Yaa ngi comprendre? Benn jour ma feebar, man dama amee asthme, ma feebar dem hôpital. Mu ñëw, ma ne ko: "Yow diw, da nga war a nekk ak man fii, docteur bi loolu yow." Mu ne ma: "Waa, dafa am oto yu ñuy kii, xam nga oto bi ñu doon jënd fan yii, xam nga borom oto bi may woo yow." Man ma ni garaaw far Yàlla bi mu demee 2 heures de temps rek, docteur bi ne ma damay ma woo ko, jotuma ko, woo sama doom, jotuma ko, ma woo jànk bi, jotuma ko. Jànk bi nag boobu dafa bàyyi téléphone bi la wàccoon dem si boutique bi foofu côté Ouest Foire yooyu lañ dëkkee. Léegi ma daal di ah grave, ma ne docteur bi: "Est-ce que mën ngeen ma wutal taxi, parce que man maa ngi woote, mais ñun nag amuñu chauffeur, ñoo dawal suñu bopp." Mu ne ma: "Waa ok, dinaa la wutal taxi." Mu génn, far Yàlla am taxi boo xamante ne da doon wàccee benn malade, mu daal di koy woo, ma dem, ma daal di génn jël samay clé, samay claque yooyu noonu, génn dem. Jànk ba nekk fa woon de. Mi ngi woon ci koñ bi noonu Ouest Foire. Ma dugg yooyu noonu, affaire yooyu noonu, bunt bi tijjeeku. Xam nga Yàlla bu la neree weer, jànk bi génn tëju bunt bi, bunt bi tijjeeku, ma ñëw rek dugg noonu. Man tamit ma tëj bunt bi. Jànk bi mu ñëwee rimaane nekk ci biti. Ma daal di dugg, ñëw ma salaamaaleykum ma dara, parce que boobu sama loxo bi mi ngi doon metti. Ma def nii, saal bi kenn nekk fii, sama nekk, sama jëkkër nekk fii. Man daal xaw ma lan moo ma yóbbu ci sama néegu doom. Bés gis nga bi ma duggee, xam nga lan la ko wax nekkete? Samay affaire, man samay affaire moom la ko wax: "Solal ma ni ko sa yaay bi solee, yow la gën a jàpp, nga ñëw man ak yow ci néeg bi ñu def ko neex." Te man maa ngi hôpital tëdd, man xanaa ñi bu ma dee woon kon jour boobu noonu dëgg noonu lay demee. Xoola, man dama ubbi jël rideau bi ne ko nii rek daanu. Samay chemise de nuit, samay affaire, samay cristal, lépp mi ngi woon ci sama néegu doom. Déglu ma de, ma daal di yëkkati rideau bi ne nii reetaan. Xam nga man nekk dama nekk nit koo xamante ne nii buñ ma tàggee dëgg sax damay reetaan.
Waaw, mooy reetaan yu nerveux yooyu.
Ree, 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 kii jóg, kii daanu fee, kii naan: "Wuy sama ndey, wuy yaay." Ñu naan mu naan kaan toogal, xam naa ni sa kii bi daf la daaneel. Doog ma ne ko: "Lu may daaneel?"
Ban feebar la kii am? Man mii ndayam maa amee asthme, maa amee xol, maa amee feebar bépp, lu koy dal? Ngeen di duul di ratatat, xam naa man leen foo koy baax na. Xam nga lan laa def? Damaa dem tàngal sama ndox ba mu tàng. Tàngal ba mu tàng, damaa ñëw ci néeg bi, gisatuma kenn. Dama leen xoolal, Yàlla moo ma suturaal, ndax instant bi si kaso bi laa nar a nekk, gisatuma kenn. Si la fa jaaree jël appartement wam, nekk si sër yi, maa ngi koy gis lu bon mu sol, tatouage, bënn bakkan, bënn jumbax, yarew ma ko woon noonu. Man samay doom dama leen daan yee fajar ñuy julli 5 heures du matin, ma yee leen mu julli, loolu laa ko yar. Léegi nag appartement am la nekk, mu ngi foofu noonu, xaw ma du Almadi, xaw ma nan fa la dëkk, yor fa appartement am. Neneen benn moo benn xaritam moo dëkk sër yi nii, ci laa koy dégg. Woowu ma, faalewu ma, lijjantiwu ma, toppatoowu ma, xamoo ci lu ma nekk. Te depuis affaire boobu maa ngi tëdd feebar ci lal. Sama jànk bii nii Touba la dëkk, moo may nekkal guddi, moo may nekkal bëccëg, moo may toppatoo, moo may defal lépp. Keroog bi màggal Touba amee, dama jël benn enveloppe def si 100 000, ni ko diw dama nga màggal. Mu ne ma noonoo tata, yow gisoo kenn, man rek nga gis, fii laay toog dama màggal. Ma ne ko demal nga màggal, lu toll ni murit ni ñu foogee, demal nga màggali, musul am ba nga juddoo ba tey. Yow màggal bu woo, bàyyi leen, garaawul, xëy na.
Non, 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 fii sama live la, fii sama live la. Du ñu ñëw fa. Bu ñu bëggee ku ñu fenloo, nañ dem tijji seen live yu deux personnes yooyu noonu. Soof ngeen torop. Ku ñëw wax fii rek ngeen ne day fen. Yéen kan moo fi wax dëgg? Yéen da ngeen xam nit ki bay xam kuy fen ak ku wax dëgg. Duur waay yéen.
Bàyyi.
Merde waay.
Bàyyi leen.
Ñëwal ma chérie, baal ma sax, sama tata nga sax, doo sama chérie.
jël Appartement nekk fa ba 6 mois, 7 mois yooyu noonu, xaw ma ci lu mu nekk. Man dama toog benn jour rek, ñu ne saison 2, xaw ma 3, xaw ma lan, Cœur brisé, ñu envoyé ma ko, ne ma mu ngi si série yi. Mu ngi si série bi, mu génne léegi yàgg na. Papaam mu ngi si kër.
Kii ku ko dégg xam ne li mu nekk ci xol bi moom lay génnee nii.
Lekkatuma ak moom, naanatuma ak moom, tëddatuma ak moom, nelaw. Waaye xam nga lan la? Ñëw naa fii, weer naa sama bopp, waaye kenn xamul kan la. Même buñ ko xamee it ma, waaye mënumaa woo samay mbokk, mënumaa woo samay yaay, mënumaa. Sama papa am na 100 ans, dafa màgget, dafa màgget. Sama yaay mënuma ko koo wax.
Léegi ana papa ji?
Leen koo wax.
Ana papa ji?
Mu ngi ci kër gi, mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi tëdd, mu ngi def lépp.
Yéen ñaar yéen a ngi sëy ba tey, moom pa yaag papa?
Non, non, mu ngi ci kër gi, séparation lañ def.
Séparation de corps ngeen def.
Waaw, man ak jànk bi rek laay waxal ci kër gi. Sama benn doom mi ngi États-Unis, keneen ki mu ngi fii, parking la yor di jaay ay oto. Xamu ci dara, xamu ci dara.
Waaye yow sa doom boobu tamit wow na bët di.
Waaw, mënaluma ko dara, tus mënaluma ko. Wax naa guddi, wax naa bëccëg. WhatsApp sax daf ma ko bloqué, mënuma koo jot fenn, jiwuma ko woo, lijjanti ma, xamante nit ñi ñoo may wasa dama jox ay information. Des fois nit woo ma fi, ma saaga ko, ko sama gat nekkul ci moom, moo xam na dee, sama yoon nekkul ci moom.
Bul wax loolu, tata.
Vidéo yi muy nekk si kii yeeg yooyu, nit ñi ñoo ma koy envoyé. Mënatuma koo gis, mënatuma koo xool, mënatuma koo jur, mënatuma ko. Damaa feebar, waaye maa ngi ñaan Yàlla fi ma tëdd.
Ay waay tata massa, man de maa ngi mel ni yaay sama, yaa ma jur ndeysaan, ma xalaat rek li ngay dund rek. Nga am doom muy def yii.
Kii du moom.
Man kay envoyé ma photo bi, man moom bëgg naa xam kan la. Yéen moom du ngeen ko xam, mais man naa ko xam.
Moom du kii laa doon waxal, waaye feebar moom ma tey, kenn xamul lan la.
Ndeysaan.
Mënumaa wax, mënumaa yuuxu, fu ma yuuxu jëm dinaa weer sama bopp.
Loolu la, boo waxee ñëpp xamal la, Sénégal lañ ne de.
Dañ lay xamal ba
Dañ lay xamal te ñëpp après Maa la ko wax.
ay toogal. Muñal. Duñ la jàppal ama lii, mënatuñ koo defar. Man dinaa sëy sama jëkkër, nekk sama doom ci mu leen ne ñoom ñaar sekk nañ dara. Loolu dama koo mën, mënatuma ko. Lan laa mën a def?
Xale yi léegi ñoo wow bët.
Ah, sama àdduna dafa yàqu. Ay magam yu góor ñu ngi fii, mais mënuñ ci dara. Magam bu góor bi nekk États-Unis, dara jeexalu ko, dara dara jeexalu ko. Dañ may jàppale, sama doom yi dañ may jàppale, waaye moom bett na ma. Xaw ma lu tax, parce que bu dee xaalis moo taxoon ci papaam, moom lu mu bëgg sax si man lay jaaree pour am, ndax papaam musul bëgg. Man affaire bi ci boppam moo ma yéem. Su ma daan julli, xale bu gisaan ay réglam ñuy julli fajar, gisu ko, danaan bàyyee te nga ko, ndax boo ko yee mu ne damay nelaw, sama bopp day met, nga bàyyi ko mu tëdd ci kaw lal bi, yee ko mu jukk. Ma ne ko déedéet, xale bi setul, mënul julli. Am na 25 ans sax, moom rek laa am ci doom bu jigéen, waaye sama àdduna dafa yàqu bist. Sama àdduna dafa yàqu, man nëbbatuwuma sama voix yi noonu ko xam, waaye du ma nit ku ñu xam. Ouest Foire gi laa dëkk, su ma génnee buñ ma gisee balaa ñu maa gisaati déwén, boo ko ma natt, boo ko ma tuur, Bokkuma réunion, bokkuma dara, dew ma fenn, dew ma xew, dew ma fenn. Xew sax bugguma. Bu ma demee xew, bu ma xëyee suba si lal bi laay tëdd, du ma jug. Kenn xamul lan la.
Massa.
Su ma génnee Dubaay laa dem, sama doom bi Atlanta dafa am gorom bi daf maa bëgg, fa laay dem.
Ndeysaan.
Kenn xamaluma dara, kenn xamaluma tus, dama sonn. Miss, ngay dund loo xamante ne nii.
Même man maa ngi bëgg a jooy, billaay maa ngi bëgg a jooy, dama ko yërëm.
Miss nag.
Ndeysaan.
Man lan laay def? Xale bi dama ko mën a tafaat sama wet mu leen moom sama jëkkër.
Non, loolu kay àdduna gu tukki la. Non, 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 franchement loolu moom doom bu dem ba def loolu sa propre papa. Bu doon papaam jiitleem la sax ñu mën a duñ ko comprendre, waaye dinañ xawoon na comprendre tuuti, waaye sa propre papa, ah, sa doom ji moom.
Affaire bi gis nga, des fois dara day am, bu dara amee ngay am yooyu xalaat avant nga ni leen suñ toogaan di añ wala ñuy réer wala ñu génn si oto bi wala des fois may daw de chaque jour da koy taf rek, di ko raay, di ko mënaan ko, parce que nee na mooy doomu xolam, di ko raay, di ko taf, ñuy defante ay affaire, mujj gi sax da daan ëpp. Waaye comme yaay ak papa ak doom la, du si nekk sax di xalaat lu ñaaw.
Papa ji kay moo gën a doomaraame ñëpp. Papa ji moom kenn du na ma Yàlla baal sax.
Yow bëggoo génn, man bëgguma génn.
papa
Mu ne ko papa dama bëgg a lekk lii, ñu génn dem. Buñ ñëwee 3 heures du matin après laay tëdd di xalaat yu baree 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 bare.
Waaw, yu après xam nga dafa neexul nag maman, dafa neexul ngay xalaat sa propre doom ak papaam. Loolu ku koy xalaat? Ku koy xalaat? Boo xamee dëgg bi kay ngay naan kon li ma doon gis keroog, gisoon naa lii keroog, gisoon naa, xam nga ngay dajale di xool yi nga doon gis yépp, muy doon benn série nag, ngay gis ay épisodes yi épisode noonu lay demee.
Boo tëddee guddi nii la ma ko Yàlla di indilaatee, ma koy nii, ma naan ay suma xamoon jour bii lii la woon, ay suma xamoon jour bi ñii tàqale naa seeni baat, rey naa leen.
Jommi.
Billaay, moom ak doomu góor yi defuñu nen, xale yi du góor yi deful ak ñenn ak ñoom seen papa, seen ku jigéen ki rek, ku jigéen ki rek la bëgg. Waaye yi ñu daan def sax yooyu sax dafa ñaawoon, ay kottante yooyu noonu. Mujj gi dama daan fiir naan leen ay li nga yaay da nga fiir, da nga lii na nga maman yow moom. Mais wax dëgg fa Yàlla, ku nekk doo jël sa doom ak sa jëkkër di leen xalaatal lu ñaaw, waaye Yàlla daf ma koy indi sa guddi yi ma fàtte, damay mel ni ku koy gént, Yàlla dima ko indi nii, waaye su ma
En tout cas ñun de maman ñu ngi compatir de, massa, ñu ngi compatir bu baax.
Am sama benn mag, yaay lañu bokk. Yaay lañu bokk. Bokkuñu papa. Mais dafa am lu xew suñu diggante ba tey jii, tey am naa 23 ans. Mais j'arrive pas à avancer. Mënatuma nekk ak nit ba wóolu ko lépp ak lépp lu mu nit ki mën a defal, tout le temps ci ay doute lay dëkk. Sama mag bu góor la nag, moom fu mu nekk nii am na 31 ans. Mais bi may nekk xale ba tey da doon sikk ak man.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Non, yaay rek lañu bokk, mais sama pap moo ko yar.
Waaw.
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 Sama pap moo ko yar, mais fu mu nekk nii ba tey mënuma avancer daal. Tout le temps je suis dans la dépression, damay bëgg di nekk man kese.
Chaque jour day séq ak yow wala c'est comment?
Non, bi ma nekkee xale, léegi c'est arrêté na parce que nekkatuma Sénégal.
Sama gars ñi, xaama coupé commentaire yi, dem leen 3 millions parce que nekku leen di tapoter. Dem leen 3 millions, nekku leen. Léegi chaque heure, normalement heure bi waroon na fekk ñu am 3 millions. Chaque heure dañoo war a teg 3 millions, chaque heure 3 millions de tapotage. Tapoter leen, dem leen 3 millions balaa lële di jot. 17 heures léegi mu jot, heure bi waroon na fekk ñu am 3 millions bu yàgg. Ñëwal ma chérie.
Waaw, man nekkatuma Sénégal. Gis nga numéro bi mu lay woowee.
Waa, gis naa ko.
Waaw.
Waa, dama ne moom chaque fois da la doon tëddee wala c'est comment?
Waaw, ba may nekk xale, samay 7 ans daanaka ba samay 14 ans.
Yooyu yëpp ba mu 7 ans de 7 ans wu Yàlla mu lay tëddee ba te kenn mësu koo yëg, kenn mësoo wax kenn dara.
Kenn mësuma ko wax benn nit parce que man en fait mënuma comprendre. Pour man c'était normal parce que xale bu am 7 ans, 7 ans, sama mag bu góor, man sama pap man rek la am. Sama pap man kese la jur, man fille unique la, mais moom pap yaay rek la ñu bokk, mais sama pap moo ko yar. Sama yaay daay ñëw ak moom, sama pap yar ko. Musuma xam ni sax bokkuñu pap. Bu ma màggee ba xàmmee ba lii yu bëri laay soog a xam ne bokkuñu pap, te man sama pap dafa génn àdduna tamit.
Léegi an sa yaay?
Sama yaay moo ngi fii, sama yaay moo ngi Sénégal.
Xanaa musoo ko wax sa yaay?
Déedéet, musuma ko sañ a ñeme wax sama yaay. Ba tey fi ma màgg nii damay wax ak moom.
Léegi ana sa mag bi moom, ana mu moom?
Sama mag bi mu ngi fii, mu ngi es bi moom tamit ñëw na, mais nekkul ak man benn dëkk, beneen dëkk la nekk. Waaye lu ma jaaxal, lu tax mënuma avancer, parce que dafa am benn jour dama fippu, parce que tout le temps damay nekk sama néeg, damay gaañ sama bopp, yu bari daal lay def. Tellement que dama métti te xawma ba nit laa koy raconter ci kaw suuf, parce que ñaaw na bu fi ñaawaay yem. Salte na ba fu salte yem. Du coup dama dem ba fippu wax ak moom, mais mu ne ma lu am am na bu pare.
Moom moo la ne lu am am na ba pare.
Waaw, ne ma ndax man dama bëgg a dëkk loolu noonu toute ma vie, genre di nekk si loolu noonu.
Foofu nga ko waroon enregistré ba teg ko ñëpp di ko dégg, ndax doomaraam la.
Am naa discussion yu bari, am naa ko, mais fi ma nekk nii nag bloqué naa ko, j'ai coupé tout lien ak moom.
Ma chérie.
Mais man mënuma avancer.
Comme munoo cee waxtaan ak yaay, munoo cee waxtaan ak kenn, parce que yow ba tey affaire bi daf la traumatiser. Demal nga gisee ji psychologue, comme nee nga yaa ngi extérieur, maa ngi gis sa numéro fi nga nekk. Demal gisee ji psychologue mu jàppale la, parce que lii nii mënul génn sa bopp bi. Tu es trop traumatisé pour que mu dañ nii nii nii, parce que li nga dund dafa métti ba pare mooy loolu.
Waaw, en plus mënuma koo fàtte parce que nit kooku mu ngi tout le temps sama wet.
Waaw, loolu la, yéen a ngi gisee à chaque fois. Loolooy problème.
Sama enfance yëpp man damay def semblant, et man lu ma gën a métti mooy que moom jàppewu ko dara. Gis naa ni moom du lu ko marqué, du lu ko def dara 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 dara, def ko dara dara, def ko.
Moo tax ma chérie, demal gisi ji psychologue, moo la mën a jàppale nga waxtaan seeg moom. Parce que lii nii bon, bu ma la nee wax ko sa yaay, wax ko sa papa, boo leen ko waxee it ñoom duñ la mën a jàppale, parce que duñ la gëm en plus, ndax amoo benn preuve.
Sama yaay kay moom fa mu toll nii su ma ko waxee moom xam naa ni day dee rek.
Waaw, moo tax nag comme yooyu yëpp bëggoo ci, bëggoo ci egg, demal nga wax ci psychologue mu jàppale la nga faat nga bon doo ko fàtte, mais au moins mu jàppale la nga avancer tuuti, parce que lii tamit mënoo cee nekk abadan daay. Man moom mu ngi dund dundam, doomaraam jooj duggee nga ko, nee na la doo waaw kay. Waaw, moo tax yow nag il faut nga avancer, toi aussi il faut que tu avances.
D'accord.
Voilà ma chérie, en tout cas courage, demal ci ni mu gën a gaawee nga gisi ji psychologue.
D'accord, merci.
Voilà, de rien ma chérie, courage en tout cas.
Merci, au revoir.
Ok, au revoir. Am na yoo xam ne danga koy dund, day des abadan daay man du dañ. Yéen a ngi tapoter, c'est bien, dem leen 3 millions. Heure bi waroon na fekk ngeen.
Dafa am beneen gel boo xam ne nii maanaam gel bi ma nekkee moom ba léegi daal xaw ma lan la daal.
Waaw, merci Fatima.
Mais ndaw si daal bu may nekkee këram daal xaw ma lan la quoi, dama am envie dem ñibbi sama kër quoi.
Waaw.
Ndax man lu ma fay dund moo may gën a foofu lu may dund sama kër.
Baby, merci beaucoup. Comprendre luñ sa histoire bi de, lan mooy problème bi en fait?
En fait que man dama bëgg xam ba xam nu ma mën def ba bàyyi sama jabar pour dem nekk ak ndaw see, ndax ndaw see laa gën a sentir bu baax a baax.
Ndaw si sa lanu jabar la wala xamante wuñu?
Xamante naa sama jabar kay, sama xaritu jabar la.
Sa xaritu jabar benn bakkan ngay nekkal nii?
Waaw, mais xale bu jigéen moo ñëw fekk ma nag dragué ma quoi ñëw.
Waaye forcé wu la di ah.
Ah, mais fi ma yóbbu nag daf may jàpp yoo xam ne am du mu daan iri.
Waaw, moom laa la wax, bu la iree yi new la par force ñëwal soq sama gën, waxu la par force di, yow it bañoo ko woon di.
Ah non, mais ah non, premièrement bi dama bañoon naa, mais mu si duggee ba pare moom xaw ma tuma lan la quoi.
Daa safle fi mu la jàpp moo metti, daa safle.
Waaw, su ma jàpp kay mun fi ma jàpp moom mënatuma fay génn.
Ndeysaan, xarit a ngi nii, xarit a ngi nii, ma ne ko xarit a ngi nii.
Dama bëggoon xam yow li sa solution quoi.
Ah, bàyyi sa, da nga bëgg a bàyyi sa jabar, bàyyi sa jabar, waaye problème bi mooy gis nga bis boo trahir sa jabar, na la leer ne ku jigéen kooku bis dina ñëw moom it ni mu def sa jabar noonu, ndax kooku warkat la. Ni mu def sa jabar noonu, noonu la lay def yow it. Après sa xarit, sa propre xarit lay jël bàyyi la yow. Am ndax méfie-toi, am na xarit yoo xam ne dañuy teg bët seeni xarit.
Man damay nekk ak sama xarit, mu teg ma bët moom pour moom sama place bi ma nekk noonu, sama jëkkër mu may defar àddina ak li ci biir, fekk lépp maa koy defar sama bopp de. Mu ñëw ne bëgg a maa remplacer, def tout ba sama jëkkër dégagé ma. Léegi bu ko defee moom mu ñëw toog, bu demee ba xam ne yow fi li mu doon xaar foofu gisu ko. Xolal sa yow sa xarit benn bakkan yow boo xam ne moo la ëppale situation wala non du génn, mun na bañ a génn ci sëy bi de. Sa xarit boobu lay dem di la sous-marin, di nekk ak moom lu am jom, fekk yow trahir nga sa jabar te ki nga koy jëndee jaru ko. Yow foog nga ne koo xamante ne xaritam benn bakkan bi mu defal lépp lépp lépp, mu ñeme koo trahir, jëm ko paaka nii ci digg ginnaawam, yow dina la fa bàyyi yow mii? Yow xalaat nga loolu?
Moom war na, nee na moom du ma mos a bàyyi, mais nee na moom naa ñëw nekk ak moom rek.
Waa demal, du la bàyyi, wax na dëgg, du la bàyyi de, wax na dëgg, gëm ko ci parole parce que kooku nitu dëgg la, gëm ko, nitu dëgg la.
Moom nangu na tamit ma takk ko ñaareel, mais sama jabar bu ma ko waxee ni que diw lay takk tamit, mu xaaru sa wala mu def leen affaire.
Sa jabar lu mu def dagan na, bu la soodee woon sax dagan na. Ndax trahison, haute trahison nga def nii actuellement nii.